Baax di ñaan lépp lu ñu fiy wax rek mu nekk njariñu askan bi.
Ok, Cheikh Mbengue, li ñuy njëkkee nag mooy manifestation bi nga xam ne demoon ngeen ci démb, muy commission Pastef bi féete Touba. Gis nañu ne defoon ngeen rassemblement, defoon ngeen mobilisation ngir dem Dakar. Ndax mujjee ngeen àgg ak nan la yoon wa demee?
Waaw, bala ma ñëw ci loolu, ma jaajëfal sama naataango patriote yi nga xamante ni ñoom laa àndaloon démb yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci seen engagement. Démb nag dañu joxante woon dig daje fii bi 10 heures di jot wala 11 heures moins ci lañ départ. Bi ñu awee ci autoroute bi ba Daniel Guissé bi nga xamante ni moo mujj foofu ci Thiès, ci la ñu gendarmerie arrêté. Bi ñu gendarmerie arrêté nag, dugg ci biir bis bi, wax chauffeur bis bi mu dem Thiès ci section de recherche bi nekk foofu. Bi ñu fay àgg, 13 heures war na jot. Bi ñu fa àggee, ñu wàcce ñu, contrôlé ñu, xool suñu ay téléphone, daan ñu yóbbu ci benn salle, teg ñu foofu. Foofu la ñu nekk 13 heures ba 1 heure du matin, ci la ñu libéré.
Waaw, ndax bi ngeen nekkee foofu, traitement yi nga xam ne jotoon naa am foofu, ndax it gis nañ ne bi ngeen di jóge fii daanaka ay 10 heures yooyu noonu, ndax jot nañ leen a jox ay lekk ak yooyu noonu, wala dañ leen a jël rek teg leen foofu comme ñoo xam ne daal comme ni ñu koy defee ak yenn détenus yi?
Waaw, démb bi ñu tegee ci salle boobu, au début nag moom doon nañu jéem a dox suñu kaw daal, mais mujj gi xam nañ ni ñii moom ay patriote lañ, loolu yëngalu leen. Après ci lañ tàmbalee wax ak ñun. Bi timis di bëgg a jot, ñu wax ñu ne ku ci bëgg a jënd lekk, mën nañ leen a jox xaalis ñu jëndal ñu. Ci lañ leen jox xaalis ñu jëndal ñu lekk, jëndal ñu ndox. Après ñu lekk daal di naan. Bi une heure ñëwee, colonel bi nekk foofu ñëw wax ak ñun, après mu libéré ñu daal. Waaye am na ñeneen ñaar ñoo xamante ni libéré woon nañ lu mat 60 personnes daanaka, mais am na deux personnes yoo xam ne libéré wuñu leen woon, waaye libéré nañ leen sànq ci ngoon gi.
Mais ñooñu lan moo leen fa téye woon, ñaari personnes yooyu noonu?
Waaw, li ma ci mën a wax daal mooy kenn ki, bi ñu gendarmerie nekkee ci biir oto bi, wax bu doon chauffeur bi mu tourné pour dem Thiès, man dama jëloon sama kàddu di wax. Li ma doon wax gendarme yi nag mooy dama leen waxoon ni leen: yéen moomu leen réew mi, ñun mënu waru leen ñu mën a aay ñu dem fenn ci territoire national bi, ndax ay citoyens sénégalais lañ. Beneen bi ma ne leen Macky Sall fi ñu toll ñun, bi mu fi tolloo en 2011, daa waxoon ni confrontation mënul ñàkk, waaye buñ demee ba ciy dem, yéen takk der yi na ngeen féete ci côté askan wi te bañ a far ak régime bi fi nekkoon, muy nguuru Abdoulaye Wade. Loolu laa waxoon gendarme yi. Waaye yi ma doon filmer nag, gendarme wax ko ne ko bul ko filmer, mu bañ continuer filmer. Ba pare mu ne ko indi téléphone, mu bañ ko ko jox. Kooku looloo taxoon mu téye ko fa. Keneen kii tamit moo kooku ñoo àndoon.
Mais amul ay torture rek yooyu noonu? Parce que gis nañ ne même Amadou Ba bu Pastef bi ñu jàppoon, dégg nañ ci avocat bi léegi muy wax ne biñ ko yóbboo gendarmerie Foire dañ ko fa doon torturer. Ndax yéen dundoo leen loolu yéen tamit?
Waaw, ñun moom wala ñun dunduñu woon torture, ndax foofu yaakaar naa mënoo fa woon torturer nit, benn salle boo xamante lu ëpp 60 personnes ña nga fa woon. Waaye deux personnes ya fa desoon, kenn ki ci suba jot naa ay information ni dafa jékki-jékki gémmiñam doon nàcc, xaw ma dañ ko doon torturer foofu nag, waaye loolu moom wéeru ma, mais jot naa ay information ni gémmiñam daf doon nàcc, xaw ma nag dañ ko ci dóor wala dóoruñu ko.
Waaw, kon loolu leer na, mais xaaru leen woon loolu bi ngeen dem tamit? Ndax gis nañ ne avant manifestation le 8 bi, gis nañu ne manifestation boobu ki yoon nañ ko autorisé woon nañ ko, mais terewul am na ñoo xam ne dañ leen a recalé woon ci autoroute à péage bi. Comme manifestation bu ñu autorisé moom lañ mën a def loolu, ndax yéen xaaroon ngeen lii avant bi muy am? Ndax bett na leen wala bettu leen?
Non, bettuñu moom, ndax xanaa que fii fi ñu taxawoon bi ñuy départ, ci voie publique bi lañ taxawoon, ñu bëri di romb foofu. Ñu fi romb rek mën nañ la signaler. Te dugg ci bus boo xamante ni tamit mën na ni 65 personnes yëpp boo leen jëloon, xanaa waruñoo am 40 ans, ñu sol seen ay jean, sol seen ay t-shirt ak seen ay dàll. Ñii ku leen gis rek, même boo nekkul policier, di nga xam ni ñii moom vraiment ci manifestation lañ jëm daal. Mais dinañu jàngal daal pour ëllëg, même buñ ci waree, bu ñu waree dem ci manifestation bu ñu autorisé wu di tamit, vraiment ñu teg yeneen stratégie yoo xamante ni dinañ àgg fañ jëm.
Waaw, loolu nga wax moom lu am solo, ndax ñun ñii rek biñ jëlee image yi, biñ ko dugalee, gis nañ ci commentaire yi ñoo xam ne joxe nañ ci idée boobu. Waxoon nañ ne waruñu jël benn bus rek ñëpp dugg ci, dañoo waroon a disperser, fexe ba ñaar ak ñaar wala nuñ ko mën a defee daal ba ñëpp mën a dugg Dakar te nit yi duñu xam ne ñi manifestation lañ jëm. Donc loolu moom, comme ni nga ko waxee, comme ni ngeen ci tiré leçon pour beneen yoon.
Ndax it gis nañu ne manifestation dafa mel ni instant yi dañ ciy soog a dugg, dañuy soog a dugg ci jàmmaarloo ak Macky Sall. Ndax buñ déggee li Ousmane Sonko wax, nee na tant que bàyyiwul lii mu jàpp, bàyyiwu ko, moom du am jàmm tant que 2024 jotut. Loolu ñu ciy mën a déggee ni des na yeneen yeneen manifestation ak i manifestation yoo xam ne mi ngi ci kanam. Ndax loolu yéen a ngi koy pare, yéen a ngi koy bàyyi xel tamit?
Waaw, bala maa ñëw ci loolu nag, ma ñaawlu bu baax jëfu criminel yi Macky Sall di def, ànd ko ak Moussa Fall bi jiite gendarmerie, ànd ko ak Bocar Yague bi jiite police. Ndax Sénégal manifestation non autorisée yàgg na fi am, waaye manifestation non autorisée quelques heures ñu rey ci trois personnes, lii moom ci réew suñu dëkkandoo yi lañ ko daan gis, mooy ay Guinée bi FNDC doon manifester contre Alpha Condé ci troisième mandat bi, ak bi ñu doon Côte d'Ivoire doon manifester ci troisième mandat contre Alassane Ouattara, contre troisième mandat bu Alassane Ouattara. Mais Sénégal kenn mësu ko xamee rey yi. Mais nag li may wax moo di bu dee Macky Sall amul place Cour pénale internationale, nañu bàyyi Charles Taylor mu dem ñibbi, nañu bàyyi ñeneen ñi ñu fay àtte ñëpp ñu dem ñibbi, ndax wóor na ma ni Macky Sall moo gën a nekk criminel fuuf Charles Taylor. Li may wax nag moo di manifestation yi, Macky Sall stratégie fi mu ne nii ñëpp xam nañu ko, mooy manifestants yi bu ñu génnee, nañu tirer ci seen kaw. Bu ñu tiiree ci seen kaw, yeneen boy yi dinañ ragal a génn, wala boog seen parents yi dañ leen wax toog leen, bu ngeen génnee ci mbedd yi danañ leen rey. Beneen bi mooy nañu jéem a napp yeneen boy yi tamit, kuñ ci jàpp rek nañ la yóbbu prison, jéem la ñamal prison tuuti après ndax nga ragal. Li may wax Macky Sall moo di prison, képp ku mu fa dugal, bu dee sa engagement 10 % la woon, boo fa génnee sa engagement dina nekk 100 %. Beneen bi topp mooy fii ak mi ngi rey nit ñi, loolu na ko wóor ni loolu mooy gën a galvaniser jeunesse bi. Heure bu nit faatoo rek, na xam ni loolu mooy galvaniser jeunesse bi.
Est-ce que ñoom, yow jàppoon ne ñoom dañ ko jël comme manipulation? Parce que gis nañ même bi dara xewul sax, manifestation la, gis nañ bi dara xewul, ñoom fexe nañ ba créer benn bis boo xam ne dafa daanu, wax ne ay waa Pastef yi jóge woon Tamba la. Lii ñëw am ci manifestation bi nga xam ne jàll na, trois personnes dee ci, am ñenn ñoo xam ne wala bokk dinañ ci ñëw sax ci waa ci presse bi, moom seen parti bopp la. Mais ñu gis ñenn ci ñi nga xam ne ñooy def tour des plateaux, ñi ngi koy def benn arme boo xam ne nee nañ responsabilité Pastef la, maanaam Ousmane Sonko ak wala boog Yewwi Askan bi ak Macky Sall yëpp, alors que ñenn ñi wax nañu ne Macky Sall mooy responsable. Léegi manipulation boobu nga xam ne moo nekk di daw ci bakkan yi nga xam ne moo rot, ndax gis nañ ko lu ci bari, bu manifestation amee, bu ay bakkan rotee, dafa mel ni ñoom dañ doon yàkkamti loolu pour mën a jël loolu nag di ko toogee ci plateau yi, di ko wëree ngir lan? Déstabiliser jeunesse bi, ngir lan? Fexe ba jeunesse bi bu manifestation amee dootuñu ñëw. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu sama gis-gis moo di, xam nga Sénégal dafa bëri ay hypocrite. Dafa am ñoo xam dañuy sol seen mbaxana, kaalawu seen kaala, ni ñoom ñooy société civile, dem ci presse bi di wax naan responsabilité bi ñaari camp yépp la. Le seul et l'unique responsable mooy Macky Sall, Moussa Fall ak Bocar Yague. Ñi ñu ñi dee, lan moo leen rey? Ñaar ñi dee Ziguinchor, ki dee Ziguinchor ak ki dee Bignona, balle réelle lañ leen dóor. Bi ñu leen yóbbu hôpital ci lañ faatu. Ki faatu Dakar, grenade lacrymogène la ñu sànni foofu ci ay matelas, mu tàkk ba jeex. Ñen ñoo yor grenade lacrymogène? Du manifestant yi, du Ousmane Sonko ak ay militants. Ñen ñoo yor ay balle réelle? Du Ousmane Sonko ak ay militants. Kon 14 personnes yi criminel bi di Macky Sall rayoon mars 2021 ak 3 personnes yi mu rayaat démb, yooyu yépp boo ko jëlee, le seul et l'unique responsable mooy Macky Sall, ndax gisaguñ fi benn opposant bu yor arme di fi rey nit. Kon nag yaakaar naa ne sénégalais yi jamono bi ñu toll dañu yeewu, kenn mënatu la lëndëmal xelu nit ñi, ndax dem ci ay plateau di wër di wax loo wax balaa ngoon a jot dinañ ko dindi. Ndax nag jamono bi ñu toll, bu ñu fàttali ne ci 2022 lañ nekk, tolluñ ci, nekkatuñ ci année 80 yi nga xamante ni benn média moo fi nekkoon, nit ñi mën faa dem di manipuler nit ñi, lu ñu leen wax ñu gëm ko. Tollatuñ foofu. Mais nag nit ñi dañu war a wax dëgg, di wax seen aqulaay taala, ndax li xew kenn mënu si taqal opposition bi, ndax yaakaaroon nañ ne ay marche autorisé ak non autorisé 2022 moom, yaakaar naa leneen la Sénégal di wax waaye weesu na loolu. Lu ñu mënoon a reprocher Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade juin 2011, ñoom ñii, ñoom Macky Sall bi muy gàddu mer gàddu di dem place de l'Indépendance, Te ba mu fay dem manifesté wut, waaye day dem bañ gis ko rek, buñ ko gisee, bu caméra yi tàkkee ñu filmer ko rek, mu daw dem dugg ci ay kër, daal daw demaat yoonam. Bi muy def loolu, chaque jour dañu daan manifester, amuñu autorisation. Ginnaaw 2011 dañ ko mënoon. 10 ans après ñu ñuy wax manifestation autorisée ak non autorisée ba ay nit di ci faatu, ñu bëgg a wax naan opposition ñooy responsable. Opposition nekkul dara ci responsable. Le seul et l'unique responsable mooy Macky Sall.
Macky Sall, comme ni nga ko waxee, moor yi nga xam ne am na ci, jàpp nga ne dina am si, jàpp nga ne commission d'enquête dina ci am?
Non, commission d'enquête man gëwuma ko, ndax commission d'enquête yi ñu fi mas a def yépp ba fi Macky Sall toogee ba léegi, moo xam ci affaire 94 milliards yi la, moo xam ci leneen ak leneen la, commission d'enquête yooyu jurul lenn. Ndax commission d'enquête ba fa mujjee mooy OFNAC daa defaat rapport yi OFNAC mujjee génne, gis nga dem wax ci 94 milliards. Te Assemblée nationale, commission ba la ma waxoon ñëpp gisoon nañ mooy Mamour Diallo deful dara. Kon boobu commission d'enquête man pour man amul sens. Macky Sall ak justice bi parewuñ ngir leeral ñu faatu woon mars 2021, parewuñ ngir faat leeral ñu faatu démb. Macky Sall daal bu jugee ci pouvoir bi, danañu leeral ñan ñoo rey lu ko waxuma 14 morts yi sax, mais ñan ñoo rayoon Bassirou Faye, ñan ñoo rayoon Fallou Sène, ñan ñoo rayoon 14 morts yi, ñan ñoo rey 3 personnes yi gaaju dem. Boobaa képp ku ci sa loxo laalee, danañ la teg ci yoon. Ba képp koo xamante da nga jox ordre, moo xam Macky Sall la, moo xam Antoine Diome la, moo xam Bocar Yague la, moo xam Sidiki Kaba la, moo xam Moussa Fall la, ku ci mën a joxe ordre, bu boobaa danañ la teg ci yoon. Ndax réew mi moom, sénégalais yi nekkuñ fi ñu leen di rey comme ay weñ. Lii fii rek nga ko gis.
Ñenn ñi nee nañ recul démocratique moo am ci réew mi. Gis nañu ne bi ñu xëyee démb dañoo barricadé kër Ousmane Sonko ak kër Barthélémy Dias, ndax jàpp nañ ne ñooñu ñooy incité gone yi, ñoom ñooy tax xale yi jóg. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Lenn li ma ciy wax mooy Macky Sall mosul bind, ba mu fi toogee ba léegi, mosul bind benn lettre de noblesse, mosu koo bind ci suñu démocratie. Kenn ku ne Abdou Diouf lu ñu ko mën a reprocher, am na fu mu yóbbu démocratie sénégalaise. Abdoulaye Wade am na fu mu ko yóbbu, mais Macky Sall amul benn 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 avancée démocratique bu ñu mën a wax boo xamante ni ci nguuru Macky Sall la am. Amul. Recul démocratique moo fi am. Beneen bi ci topp mooy lii ñu def démb Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Ñun dañu daan toog fii, ñoom ñuy xarab Alpha Condé, naan Alpha Condé dictateur la, ni mu def Seydou Dalein Diallo, daa jël ay policiers def ko buntu këram, ñu wër ko, Seydou Dalein Diallo mënut a génn. Ku waxoon ni Alpha Condé la mu doon def 2020, loolu la Macky Sall di def 2022, vraiment kenn xalaatu ko woon. Jël nit koo xamante ni manifestation bu ñu interdit la, Ousmane Sonko nañ ko xaar place de la nation, bu fa ñëwee bu leen ko interdit ñu jàpp ko, mais dem këram di ko aaye mu julli ji. Lii nag li ma ciy wax sénégalais mooy ñii gëmuñu Yàlla, ay franc-maçon lañ. Moo tax bu ñuy aaye nit julli ji warul bett kenn, ndax bu ñu sañoon kenn du julli ci dëkk bi. Te defuñu ko moom kese. Yaay Barthélémy Dias, dëgg la ñoom ay chrétien lañ, mais xëyoon na ci fajar gi war a dem église, ñu lànkal ko ko ñu du dem église. Kon boog ñaari diine yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal, mooy chrétiens yi ak musulmans yi, démb dañu leen a laal dëgg dëgg dëgg. Te ñiy wax ci turu diine yi waroon nañoo wax ngir ñaawlu loolu, ndax nag citoyen bu jug bëgg a dem doxali diineem, ñu lànkal ko ko, naan ko ay dañu jot ay ordre waroo génn fii. Ñoom seen ay ordre dañu bëgg a aay léegi jullit ñi, kenn ku ne nga doxal sa gëm-gëm. Foofu nag la réew mi toll ci jamono bi ñuy wax ak yéen.
Waaw, ñu jëlee tamit ci El Malick Ndiaye démb, mu wax ne dañu leen tëj ci siège Pastef bi nekk VDN ba, te amoon nañ ñoom ay sources yu sûr que ni ay armes lañ fa bëggoon a dugal ngir justifier seen kaawu rebelle boobu. Ban gis-gis nga am si loolu?
Waaw, xam nga jékki-jékki nañ fi wax ñu ni jàpp nañ fi rebelle, wax ñu naan ñu xamoon nan Kablin Diatta la tudd, te loolu du dëgg. Waa ji tuddul Ousmane Kablin Diatta, Ousmane Diatta rek la tudd. Loolu ñu def ñoom El Malick, moom lañ def waa Pastef bi ñoo na dégg nañ démb Yankhoba Diémé, coordonnateur départemental, di ko ñaawlu. Macky Sall moo parewul ngir dem élection ak Ousmane Sonko. Def na ay sondage am, xam na fi Ousmane Sonko toll askan wi. Looloo tax bëggul a dem ak moom élection législative yi ñuy dëgmal. Firnde la ci, waxuma laa nag fi nga xamante ni nag fa la enjeu yëpp nekk, muy présidentielle yu 2024. Macky Sall moo parewut ak dem ak Ousmane Sonko ci ay élection. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, ndax li ñu suñu borom dimbalee mooy pexe bu ñu lal bala ñu ko matale, président Sonko dana ci jot jiitu leen ci wax ko. Bu boobaa ñu dellu ci ginnaaw, fas yéene dem ci beneen pexe.
Arrestation Ousmane Sonko bi ñuy wax, ndax it gis nañ ba tey Ousseynou Ly mu bind ci post Facebook am ne dañu jot ordre, Macky Sall dafa joxe ordre que ni 19 heures, muy démb ci 19 heures, dañu waroon a jàpp, dañoo war a dem jàpp Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, yóbbu leen ci lieu yoo xam ne kenn xamu ko. Ban gis-gis nga am si loolu tamit?
Waaw, loolu de man mënuma def lu gëm ko rek, Ndax mënoo dem ci këru koo xamante ni nekkul terroriste, nekkul rebelle, nekkul criminel, nga barricade kër gi. Vraiment mel ni dëkk bi dafa nekk ci état de siège. Nga barricade kër gi. Kër Barthélémy Dias dañ doon forcer sax pour bëgg a dugg ci kër gi. Ci la taxaw ci kaw wax leen nervi bu ci dugg ci kër gi da nga xam ne Yàlla julli la santaane. Kon Macky Sall na xam ne bëgg-bëggam li sama mag jooju Ibrahima Gueye nay leer di wax naan Ousmane Sonko ci biir jàmm ci biti mënta nekk. Macky Sall, li Ousmane Sonko wax keroog moom mooy dëgg. Ousmane Sonko nee na man Macky Sall bu ma ko tëjul kaso moom du ma tëj kaso. Bu dee dafa am sëriñ bu ko wax ne ko da ngay tëj Ousmane Sonko, na ko wóor ni tëj Ousmane Sonko moom moo koy xañ nguur gi. Bu dee rek moom bëggut a àggale mandaam, dafa gouverner ba doyal, ay Ousmane Sonko bi noonu na ko jàpp. Loolu du ma ko Ousmane Sonko, moom jeunesse bi la.
Ñu wax ne arrestation Ousmane Sonko wala liquidation Ousmane Sonko, France moo nekk ci ginnaaw. Ba kenn ci ñoom sax, ci doomu France yi, muy Emmanuel Defourneaux, wax na ko ne même Sarkozy li nga xam ne moo ko indi woon ci Macky Sall mooy fexe ba am lu leer ci ne mën na contrôler Ousmane Sonko. Ngir lan? Moom Sarkozy ay, xaw ma naka laa ko mën a waxee, ay homme d'affaires ak ay fournisseur, investisseur, ñoom ñoo ko yónni woon ci Macky Sall ngir xam ban position la ci am, ndax it bëgguñu jël seen xaalis wala seen alal di ko investir ci dëkk bi, alors que am na potentiel opposant boo xam ne xalaat nañ ne 2024 mën na jël réew mi, te bu jëlee réew mi seen ay privilège dafay wàññeeku, seen ay li nga xam ne moom lañ jàppoon ne dinañ ko am ci réew mi mën na wàññeeku. Ndax Ousmane Sonko dafa wax ne dafay renégocier waat contrat yëpp, soit mu nekk 50-50, wala li ci Sénégalais yi am tamit dina leen mën a jariñ dara, mais du nekk ay 10% yu demee noonu. Ban gis-gis nga am ci loolu, que ni liquidation Ousmane Sonko, France nekk ci ginnaaw?
Waaw, réewu France daal, li ma leen di wax mooy dëgg la, am na lu ñu yàgg a réussir ci Afrique, moo xam ci liquidation Sankara la, ndax gis nañu ni ginnaaw discours ba mu defoon ci Addis Abeba, ginnaaw discours ba ci la ñu liquider Sankara. Gis nañu tamit bi ñuy liquider Mouammar Kadhafi fii. Waaye nag nañu xam ne dañu weesu foofu, ñu ngi ci 2022. France na xam ni mu defoon toog ci kaw africain di def lu ko neex, di tànn kan moo fi falu ak kan moo fi falu. Loolu li ñuy wax France, waxuma peuple français bi, mais seen ay njiit, li ñu leen di wax moo di loolu jeex na, ndax ndawu Afrique yi dootuñu ko nangooti, ndax vent bi nga xamante ni mooy soufflé fépp ci Afrique, ñëpp gis nañu ko, mooy ci Mali, moo xam ci Burkina Faso, moo xam ci Guinée, moo xam ci feneen ak feneen. Jeunesse bi fa nekk nangootuñu benn yoon France di fa nekk di buum di buumi. France bu doon lam manoon loolu la man ba léegi. France réew boo xamante ni moo ko colonisé woon, ñu taxaw défier ko publiquement, dàq seen ambassadeur, dàq force Barkhane ba fa nekkoon, te dara xewul. Kon France bu doon doole jam yoroon ci Afrique ba léegi moo ngi ko yor, Assimi Goïta du fa nekk. Loolu nag li ma ci bëgg a wax rek moo di nañ def lu leen neex, mais ñun ñoo ngi leen fi xaar. Kaaraange président Sonko nag, fépp fu mu dem, comme ni ñu koy waxee rek, patriotes yi ñoo yor kaaraangeem, lu ñu mën danañ ko ci def, mais leneen li moom dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom, ndax yaakaar naa ni réew France am na doole, waaye réewu Amérique it am na doole. Réew boobu moo tenté 638 tentatives d'assassinat contre Fidel Castro, benn réussiru ci. Kon boog réew France bu tenté ngir liquider président Sonko ci 2022 bi, nañu xam ne dañuy sonal seen bopp rek, te du li ñu bëgg du réussir. Te 2024 incha Allah président Sonko dinañ ko jox réew mi, mu renégocier contrat yépp. Bépp pays bu fi nekkoon di buur di buumi di profito ci yolom signature bi fi nekk mooy Macky Sall, na nga xam ne loolu moom dina fi jeex, ndax 1960 ba léegi wala lu ko jiitu, jamono colonisation ak jamono esclavage, li ñu jariñoo doy na sëkk.
Est-ce que jàppoon ne tamit Macky Sall mën na réussir ak contrôler Ousmane Sonko, comme gis nañu ne élection yi nga xam ne mooy législative yi xañ na ko mu nekk candidat, te jàpp nañ ne du ci reculer, du ci dellu ginnaaw, te jàpp nañ ne aussi élection yi am la, donte que Ousmane Sonko wax na ko loolu nag suñu gëm-gëmu bopp la ñun, peut-être mën na bañ a nekk lii am, mais li ñu jàpp ñun, jàpp nañ ne élection yi am la bu ñu gisee ak situation bi ni muy demee. Beneen bi ci topp, dégg naa nga wax mbiru Assimi Goïta, mais bul fàtte tamit Assimi Goïta am na ñaari coup d'état yoo xam ne tenté nañ ko ci moom, yoo xam ne réussir. Benn bi mi ngi nekkoon sax ci biir jumaa bi ngir julli it. Foog naa nga jàpp ne d'ailleurs France bàyyiwul Assimi Goïta, donte que réussirut, mais tenté na. Est-ce que jàppoo ne dina tenté ci Ousmane Sonko aussi?
Waaw, man gëm naa ne dina tenté, mais gëm naa ne nag du ñu réussir, ndax Boo jëlee exemple, dëgg la, tenté nañ ci Assimi, réussir, loolu dëgg la, mais boo ko comparé ak yeneen président yi fi nekkoon ci année 80, daanaka ku ci France jugal rek, Mouhamad Kadhafi, ñëpp xamoon nañ doole bi mu amoon, Libye doole ji mu amoon, waaye bi ñu ko jugalee fa mu fañ jaar ak moom. Li may wax nag ci président Sonko mooy man li may wax jeunesse bi, di ko wax patriote yëpp, mooy liste titulaire, di ko assumer nag, liste titulaire bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection yi, bu élection am ci dëkk bi. Manifestation yi am démb, bu amee Dakar ci jouru vote bi, 0,1 % duñ fa voté, élection du fa am. Ziguinchor, élection du fa am. Yeneen grande ville, élection du fa am. Ndax nag réew mi, Macky Sall nekkul borom, sénégalais yi ñooy borom réew mi.
Stratégie boobu nga wax, seen xalaat la wala yow yaa ko wax? Yow sa xalaat la wala xalaatu Pastef la?
Non, sama xalaat la, maa ko wax jeunesse bi te maa ngi koy assumer. Bu liste titulaire bu Yewwi Askan Wi bokkul ci élection yi, bu élection am ci dëkk bi, ndax nag ni maa ngi ko doon wax léegi ni.
Comme xam nga Ousmane Sonko waxoon na loolu, waxoon na ne bu man ku jóg di woote def leen noonu, moom sax eggu ci yooyu noonu, mais def leen noonu la. Mais comme yow da nga cité ne manifestation, est-ce que du dafa am manifestation bu ñuy ruumandaat que ne dina am ci jour boobu? Te it ja ñun jàpp nañ ne même bu ñu ci woote woon manifestation, du doon manifestation bu ñuy autorisé moom, parce que ak situation bi ni muy demee, jour woot manifestation mënu ci am daal.
Non, ah non, mën na nekk, ndax gis nañ ko fii ci même ci troisième mandat boo Ouattara bi, jour élection yi, bëri na ci dëkk yoo xamante ci Côte d'Ivoire vote amu fa, sabotage moo fa amoon. Matériel électoral bi, gars yi dañ ko bloqué woon ci yoon bi, am route yu bëri yoo xamante ne dañ ko bloqué woon, matériel électoral bi àggut yi, matériel électoral bi dañ ko saboté. Loolu nag li ma ci jublu du dara lu dul.
Détermination boobu, balaa nga jàll boobu, détermination boobu jàpp nga ne sénégalais am nañ ko?
Mais sénégalais yi, yaakaar naa fi ñu leen xaarul rek la ñuy génn. Ambassadeur bu France bi fi nekkoon mooy Jean-Jacques Ruffié la, bu ma juumut. Avant événement yu 2011 yi, ci la waxee woon ne peuple sénégalais nekkuñ peuple buy jugantu, mais ñoom bu ñu amee lu ñu bëgg a faj, dinañ jug faj ko. Bi muy wax loolu, 23 juin 2011 amagul woon. 23 juin 2011 bi peuple bi amee lu mu bëgg a faj, jug na faj ko. Mars 2021 bi peuple bi amee lu mu bëgg a faj, jug na faj ko. Loolu nag la ñuy wax ne peuple bi mënuñoo nangu ay élection am fi, principal opposant bi ñu ne di ko du fi bokk. Loolu nag teguwul fenn lu dul bëgg-bëggu benn nit. Bëgg-bëggu waa jooju nag danañ ko xamal ni ko ñun nekkuñ ci royaume. Bu ñu nekkoon ci royaume sax, moom du mënul nekk roi ndax juddoo mooy ko ko.
Mais ci biir wax bi nga xam ne yow jot nga ko wax, da nga may yóbbuwaat ci beneen question sax ci li nga wax noonu. Dama ci laaj que ni élection yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, yenn parti yi nga xam ne wala boog yenn coalition yi nga xam ne nekkuñu di am problème, comme ñu mel ni Aar Sénégal ak yeneen yi, ñoom chaque instant dañuy wax ne dañu bëgg élection yi mu am ci date bi nga xam ne moom la ñu bëgg mu am ko, moom la ñu daté woon que ni mooy datu élection yi, muy 31 juillet, bëgg ñu reculer ko, alors que gis nañu waaye Yewwi Askan bi ñu ne dañu bëgg ñu repousser ko ngir ñu mën a defaraat seen liste, mën a bokk ci mbir mi. Ban gis gi nga am ci loolu?
Waaw, non, man moom vraiment daanaka coalition boobu nga tudd sànq, man awma lu bëri lu ma ciy wax, ndax ña fa nekk, man lenn rek la gis ñoom, mooy opposé wuñu Macky Sall, waaye Ousmane Sonko la ñu opposé wu. Loolu nag xëy na ñoom noonu lañ ko gisee. Man maa ngi leen di bàyyi ak sénégalais yi ba xam ñoom lan la ñuy def ak ñoom.
Diggante Macky Sall ak waa Ziguinchor.
Diggante?
Diggante Macky Sall ak waa Ziguinchor, jàpp nga ne jeu bi muy nekk di doxal lu baax la ci démocratie sénégalais?
Non, ñaaw na loolu daal. Ndax li ko gën a ñaaw sax mooy fan yee passé, dégg nga ni Ousmane Sonko annoncé na ni tournée pré campagne bi mu bëgg a def, Fouta la ko bëgg a tàmbalee. Am ñu taxaw ni ko du dugg Fouta. Yow yaa ngi xalaat bu Ousmane Sonko taxawoon ni Macky Sall wala benn leader rek, du ma tudd ñu bokk ci benn ethnie, ni leen du ngeen dugg Ziguinchor. Xalaat nga lool bu ko Ousmane Sonko waxoon? Kenn ci doomu Sénégal nga ne ko doo dem fii ci territoire national ngir fii titre foncier Macky Sall, te ñi koy wax teguñu ko dara ci lu dul mbiru xeet. Yaa ngi imaginer loolu bu Ousmane Sonko ni woon leader sangam: yow doo dugg Ziguinchor, Ziguinchor sama titre foncier. Sénégalais yi li ñuy def lañu war a bàyyi. Ay nit yoo xamante ne dañu bàyyi ko ci benn raison, ñu leen di diaboliser, di leen taxer de rebelle, te njariñ bi nga xamante ne amal nañu ko réew mi, kenn xamul nu mu toll. Boo jëlee ci politique muy Ousmane Sonko, boo jëlee ci sport bi muy Aliou Cissé ak Sadio Mané, ñu bàyyee ko ci raison boobu. Raison boobu, képp ku fa jógee nga bëgg koo taxer de rebelle. Fii la Ousmane Sonko nekk bi muy présenté programme am boobu muy Burok.
Daal di wax ne dafa bëgg a amal foofu Casamance monnaie locale complémentaire. Nga gis ñi nga xamante ni vraiment ay nit yu mel ne Moustapha Diakhaté yor seen kaala ak seen mbaxana di wër ci rajo yi di wax loo xamante ni dara du ci dëgg, naan waa ji dafa bëgg a jox Casamance indépendance, di wax waxu dof yoo xamante ni benn candidat bu ko waxoon fii ci Touba wala moo ko fii ci Mbacké du am benn problème, waaye ki ko wax daal moom Ziguinchor la ko waxee. Loolu nag jàpp naa ne beddi benn askan la, te loolu yombalul dara ngir crise ba fa am mu jeex, mais daf leen di gën a frustré donc.
Daanaka li ci ëpp ci li ma bëggoon a xam ci côté boobu sax leeral nga ci lu bari, mais daal li nga xam ne man amaat naa ko ci comme question, xam naa du ma ci yaatal parce que question la boo xam ne daanaka boo ci duggee mën nga cee duggee xol bu jeex, parce que tamit ñu ci bari ci sénégalais yi mbir mi lu leen naqari la. En fait man damay wax ne Macky Sall dafay nekk di def loo xam ne lu koy askan bi di gën a bañee la, parce que depuis ay années ngi nii yoo xam ne mën nañu wax ne suñuy baay ñoo nekkoon ay victimes. Bari na ñoo xam ne bu ñu masaan a jógee côté est bi dem foofu ci ay problème lañ daan nekk. Loolu ñu xeex ko ba loolu noonu yëpp jóge fa, jàmm commencé sampu Casamance. Mais ñuy gis ne bu élection, bu manifestation amee, dañuy gis ne ci nguuru Macky Sall ay balles réelles ngay gis ñuy tirer foofu, alors que biir Dakar gi nga xam ne moo ëpp foule doo fa dégg yu mel noonu. Loolu nekk loo xam ne ñu bari dañ koy ñaawlu, waaye nekk loo xam ne tamit mën na yee loo xam ne lu doon nelaw la. Te nag dañuy wax ne volcan buy nelaw kenn du ko yee, te Macky Sall dafa mel ne dafa nekk ci point pour yeewaat ko. Ban gis nga am si loolu?
Li ma ci wax daal moo di maa ngi interpellé ñi nga xamante ni dañuy wax droit de l'homme, mooy ñoo xam ñoom Seydi Gassama, ñoom maître Assane Dioma Ndiaye, ñu taxaw ci lii, ñi faatu ñu defal leen ay autopsie, ñu yóbbu ko cour pénale internationale ak bépp tribunal boo xamante ni mën nañ faa clamer régime criminel bu Macky Sall bii. Ndax nag noonu nga ko waxee, Dakar ay manifestants dañu génn feneen ak feneen, même ci événement mars li nga xamante ni moom la ñu rey diggante Ziguinchor ak Bignona, rey ñu ko fenn, te ñañ fa rey ñëpp ci ay balles réelles lañ leen reyee. Ñeneen manifestants yi doon manifester ci yeneen gox yi, xëy na leneen ci la ñu rey, am ñoo xamante ni ay auto police ñoo leen laal ak yu ni mel noonu, mais Ziguinchor ak Bignona moom ay balles réelles képp lañ leen di dóor. Événement mars yi def nañ ko démb, defaat nañ ko. Loolu nag loolu laa ciy wax ñi nga xamante ni ay droits de l'homme lañ te ñu xam leen fii ci réew mi, mooy ñoom Seydi Gassama ak ñoom Maître Assane Dioma Ndiaye, ñu jàppale famille yi, buñ nangu kenn ñu suul leen te defuñu autopsie. Ginnaaw bu ñu defee autopsie, xam nañ ni justice bi moom fii ak régime criminel bu Macky Sall jugewu fi duñ ko leeral, waaye ginnaaw bu ñu fi jugee ñu leeral ko fii, fii ak ñu fiy jugee nag ñu yóbbu ko CPI ak yeneen tribunaux yi nga xamante ni dañuy fa àtte criminel yu mel ni Macky Sall.
Presse sénégalaise bi ni ñuy taxawoo jamono ji ci mbiri Sénégal, ndax gis nañu tey ñu ci bari seen titres yi dañuy wax ne police wala force de l'ordre yi maîtriser nañ manifestants yi. Loolu ñu gis ne Birahim Seck Forum Civil mi ngi wax ne ni ñu ko waxee sortie la boo xam ne bu catastrophique, ndax it mënuñu nekk ci démocratie, manifestation am trois personnes dee, ñuy wax ne force de l'ordre yi maîtriser nañ foule bi. Ban gis-gis nga am si loolu?
Waaw, xam nga da ci am nit ñoo xamante ni dañuy nax seen bopp. Nax sa bopp nag mënul weesu yow nga ni woon bu manifestant yi génnee, muy waa opposition bi, yow di nga génn manifester. Loolu nag yaakaar naa li ci président Sonko wax leer na, mooy démb ci mbedd yi muus bu marron bees sax gisoo ko ci mbedd yi. Ñooñu nag ñooy wër naan manifestant yi dañ leen a neutraliser. Manifestant yi ñu neutraliser danañ def li ñu def Dakar ak li ñu def Ziguinchor. Kon boog yooyu pour man waxu caaxaan la. Macky Sall kay yaakaar naa ne bu ñu amee ku ñu neutraliser mooy Macky Sall lañu neutraliser, ndax am na yoo xamante ni baaxul, mooy même ñi nga xamante ni même bu nekkul opposition bi, force étrangère yi nga xamante ni ñu ngi ñu wër, mooy nekk ci suñu dëkkandoo yi yëpp, mooy ay Mali ak réew yi ni mel, ña nga fa di leen sonal. Buñ la gisee yow nga wone li nga am yëpp, Macky Sall bu manifestation yi amee yu mel ni bu démb bi, lim amoon yëpp da koy génne ci mbedd mi. Loolu nag ay nit yeneen force di ko jàngat di ko gis baaxul. Kon yaakaar naa amul lu fi jaroon di génne dispositif bu toll noonu, mel ni dañu nekk ci état de siège wala dañu nekk ci guerre. Vraiment aguñu foofu. Mais nag moom amul fit daal, ndax bi ñu ko fi bi Abdoulaye Wade convoqué la woon donc tëju ko, mu dawoon ñëw fii ci Serigne Bara Mbacké di ko wax ne ko daf ma bëgg a tëj, di jooy ba ko Serigne Bara ko wax naan ko góor du jooy. Moo tax ni mu ragalee kaso la jàpp ne noonu la ñëpp ragalee kaso. Moo tax fu mu jàpp rek dañ la bëgg a yóbbu ci kaso bi. Mais ñëpp meluñu moom. Sénégal ay góor dëgg ñoom ñoo fi nekk, ay bañkat lañ, duñ nangu kenn noot leen.
Cheikh, ñi ngi lay gërëm.
Di la wax ne ban message ngay lancé sën yi?
Waaw, message bi nga xamante ni daal moom laay wax sama mbokku ndaw yi moo di réew mi ñoo ko bokk, réew mi ñun ñoo koy defar. Doomi réew mooy tabax réew, comme ni ñu koy waxee. Kenn duñu soppil réew mi. Te nag yaakaar naa kenn ku ne ci ñun war nga rus ëllëg jàkkaarloo ak say doom, jàkkaarloo ak sa ay sët, ñu wax la bi fi Macky Sall nekke woon di noot sénégalais, yow sa taxawaay lan la ci woon. War ngaa rus a wax ni man sama taxawaay toog la woon, nekk ci salon yi, nekk ci taatu garab yi di commentaire. Réew bu soppeeku bu ne ci àdduna bi, ña ko soppi boo leen jëlee mën nga ne 90% yi ay ndaw lañu. Kon boobu jeunesse bi nañu jug jàkkaarloo criminel bii fi nekk nga xamante ni baaxul ci dara, yàq na jikko yi, yàq na réew mi, suñu koom-koom bi yàq na ko, jël na suñu ressources yi jox ko tubaab yi. Kooku nag leen lay wax jeunesse bi nañu takku taxaw, ndax par A ou par B dina fi jóge. Moo xam nag nan la fi jógee, dafiy jóge ndax niñ ko joxee woon la fi bëgg a jógee, mooy ci ay élection yu jaar yoon. Bu dee it dafay bëgg lu fi musul am, mooy ñu dàqee ko ci pouvoir bi. Bu insister loolu dana fi am, ndax ñi koy def muy peuple yi nekk fii ci Afrique te def ko, dàq ñu ko ni ñu koy defee xam nañu ko. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di gërëm internet yu IYAT TV, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Cheikh, dañuy yemale foofu waxtaan bi, ndax it daanaka xaw nañoo xaabaabal ci temps bu baax a baax, ndax 20 minutes lañ jàppoon sax, te yaakaar naa ñu ngi ci une heure de temps fi mu toll nii. Donc ñi lay sant di la gërëm, di wax ne ñu jox dig daje rek ak Cheikh ba beneen samedi, incha Allah.